Looy jàngale moom na fekk moom mooy loo xamante ne nii moom.
Lay doon lu baax.
Ah waaw. Ëllëg Ëllëg it yëf ya mën na la dab.
ak roy.
Ca jamonoy Macky Sall, tëggum bool gi meloon ne tulleeg man. Tey ñu bëri ñi ñu jiitu, boo leen yeewoon fëgg leen ne leen ca Sénégal ga nga xam ne Ousmane Sonko moo fa nekk ak ay nitam, paysan yi, baykat yi ña ngay tëggi bool ak étudiants yi ña ngay tëggi bool ak di diri ay zinc. Étudiants yi ñoom tëgguñu bool sax, yem ci ñoom ay zinc ak lépp lu ñu jot ñoom dañ ko caa boole.
Na doon bruit rek. Na doon bruit rek ñoom daal.
UGB gars yi tëgg nañ tëgg tëgg, jékki-jékki gis benn ndiiraan gàddu seen zinc.
Di xiis muy dem.
Di xiij parce que bruit bi de loin da lay sonal. Tëggi bool yi ñee gàddu seen zinc yi xiir xiir xiir. Bon, juste pour dire que lañ leen jàngal rek nañu tari.
Aywa.
Waaw, donc loolu moom moo indi baykat yi nga xam ne nekk nañ ci ay jafe-jafe boo xam ne kenn werante wu ko. Ñu ne it lañ ñu jàngal it nañ ko delloo yëf ya, muy moo ñu jàngal tëggim bool. Ñu nit bu ñu meree it nañ ko tëggalim ay bool. Tëggalim bool nag ci réew moom baaxul, ñëpp xam nañ ko. Waaye nag comme dañ leen ko jàngal, ñoom it lañ leen jàngal loolu nañuy tari. Alors c'est pour dire quoi? C'est pour dire que tey jii nii jaaxle gi daanaka dafa wër Sénégal gi yëpp. Boo jëlee baykat yi, jël marchand ambulant, jël ñeneen ak ñeneen, liggéeykat yi, ñi nga xam te ne nii tey ñàkk nañ seen liggéey. Boo jëlee mbirum dund gi, boo jëlee mbirum koom gi, dara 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 doxut. Loolu moom mooy problème. Et loolu réew munul saa waay at mi yëf ya doxul, beneen at bi ngeen bëgg ci am ay perspectives yu baax tamit. Parce que mbaax bi day tàmbal, day bàyyeekoo ci résultat ya nga xamante ne nii kat saa waay moom nga am ci at bi nga weesu pour projeté wu. Waaye yéen yan résultat ngeen am pour war a mën a projeté wu ne 2026 day baax?
Dana baax.
Est-ce que 2025 dafa baax? Tey jii nii, s'il fallait faire le bilan de 2025, on va retenir quoi? Est-ce que tey jii nii 2025 at la boo xamante ne nii mën nga ne sénégalais yi de moom at gu lolli la ci ñoom? Bien au contraire, at la moo xamante ne nii sa waay sénégalais yi lañ ciy dund maari day tàng. 2026 a ngi ñëw nag, la leen Walf wax loolu moom moo ci am, te loolu moom mooy dëgg tamit. Démb nee naa leen fii Cheikh Diba lan mooy rôlam ci réew mi, parce que tamit problème la. Aïssata Tall Sall, gis nga dafa mel ni ku ma dégg dem assemblée, parce que munoo nekk ci trajectoire boo xamante ne nii sa waay lépp nërmeelu ba ci say recette sax dafa nërmeelu, mais 2026 ngeen munul nekk. Wax ji mooy la gaañoo doon wax ca koor ga: jóg leen waaj, waaj jot na, jóg leen waaj. Bu yeboo sénégalais yi na ngeen waaj te xam ne 2026 moom maara day tàlli lu fi nar a xew ci réew mi. Parce que pourquoi? Parce que li ñu jël ci ay dogal, ay redressement économique ak nangam ak nangam, ban njëriñ la am? Premier ministre tukki na, xaalis lay utee nangam. Waa xaalis boobu anamu doom? Bu ñëwee de moom waxuma leen kii di ngeen bëgg, waa xaalis ba anamu? Donc loolu yëpp boo ko dajalee boole ci nit ñi bëgg nañ xëy, mënuñu xëy, amuñu dépense, mënuñu lekk, mënuñu naan, mais réew mi fan la jëm? Parce que lépp à la base moom mooy ay décisions yoo xamante ne nii jël nañ ko, impopulaire non seulement, mais réalisable. Et les résultats sont là. Bu doon ne sax askan wi am nañ doole guñ la mën a dimbalee à la rigueur, mais askan bi ngay tegaat sax naan leen ci placement xawma rap kii plan de redressement ga, askan wi amuñu luñ la jox. Et les difficultés, c'est à tous les niveaux. Allez-y dans les communes, vous allez voir lan la maire yi di dund. Ñu ci bëri pour ñu fay salaire fu ne nañuy dugg. Pourquoi? Parce que nit ñi amatuñu lu ñu fayee patente. Pourquoi? Parce que nit ñi amatuñu lu ñu jënd. Nit ñi bu ñu amul lu ñu jënd, mais le commerçant mënul la fay patente parce que amul lu mu joxe au quotidien. Donc ça pose problème. Dëkk bi ci boppam nekk nañ ci jafe-jafe, ci guuta goo xam ne nërmeeli gi moom day gën di dem, di gën di wéy. Maintenant nag li Thier wax moom moo ci am. Il faudrait que kenn kese moo mën a jël mbir yi lijjanti ko, muy le président de la République. Képp Parce que demain moom mooy rendre compte. Parce que demain it moom mii nañuy wax gaa dinañ ko booleeg Ousmane Sonko de, parce que ñoo bokk seen bilan bi ak mandat gi. Ousmane moom kenn mënu ko dindi ci bilan 2024 dem 2029. Mais wax ji moo di ne le président de la République moo war a jël ses responsabilités. Ñii nga xam ne leer na leen ne sax waaye mënuñu, mais mu dindi leen te uti ñeneen ñu mën.
Mu jeex.
Loolooy dëgg, parce que ñooñu ëllëg jugé wuñ leen, yow mii sa bopp nañuy jugé. Et su boobaa dinañ la ne waa lan nga defoon, lan la Macky defoon, lan la Abdoulaye Wade def. Yaa xayta mu la président de la République. Kon yow waroo mujjee pousse gi muy réer. Sénégalais yi sonn nañ ba fa sonn yam. Képp ku la gëmloo ne sénégalais yi de lu ñuy dund du dund jahannama, mi ngi lay nax, waxu la li nga xam ne moom mooy réalité bi. Et loolu yow ci say mbagg la tegu pour Sénégal nga redressé ko économiquement au moins.
Bu dee ni ñi ngi dund jaxanama gàllawaay rek.
Abdou Diouf de, bu ñu ko wéyalee woy boobu dégg ko. Ousa nee na ko président, ku leen réew mi, ku leen ne réew mi neex na, daf lay nax. Bi nga ko déggul de ci la wàcc.
Bu dee ñu ngi dund naqar, nañu indi coupe quand même, coupe.
Coupe bi, waaw.
Waaw, CAN bi. Au moins sax dalal xelu sénégalais yi, xam nga.
Waaw.
Mais est-ce que ci nii nga ko gisee, nii ñuy doxalee nii ak coach beeg ñoom seen ak xale yi ni ñuy jouer, am nga ci yaakaar?
Convaincre guñ ma de. Wax fa dëgg neex Yàlla, ñoo ngi gagné.
Ñu ngi gagné de.
Mais convaincre Parce que kaay ma xamal la nag, kan les meilleurs ñoo fa daje.
ñu jëm huitième de finale.
Gis nga boo génnee ci état bi, huitième yi ñu jëm nii, bu ñu dooree nga toog la de. Da ngay nekk lu ñun am nañu équipe, am ay joueurs. Mais li ma gis ñu du koy dawal nii fu mu nekk, convaincre gu dalagul sama xel. Wax fa dëgg neex xel, dugal nañu trois, parce que am na yoo xam ne yow da ngay dugal trois, mais da lay wan ne mënoon nga dugal six. Perte de balle yi dafa bari. Ñu waxante dëgg.
Man de tàmm ma di critiquer entraîneur. Xam nga maa ko doon wax sax.
Convaincre guñ ma de.
Wax dëgg Yàlla, li ma gis nii moom.
Dalu sa xel.
Non, tàmm ma di critiquer entraîneur quoi.
Critiquer wuñu ko sax, mais
parce que ñu gën a xam football foofu. Mais nag wax dëgg Yàlla, comme ni ko Mame Mbaye waxee.
Nekk ak sa ku si nekk ak sa.
Yàlla leen Yàlla jàppale.
Amiin, Yàlla nañu andi ndam
li nag. Y a beaucoup de déchets, beaucoup de ratés vraiment.
Voilà, nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen bu baax. Salimata Bodian, madame Ndiaye bu Aliou Ndiaye depuis Rufisque, ma koy nuyu bu baax. Fatou Modi Diop, sunu yaay la bu nga xam ne sunuy inconditionnel la bokk, mi ngi nekk sa Cité Gabon, yaayu Mbeng, borom la Rufisquois, borom ràññee, ma leen di nuyu bu baax, ñoom ñu ngi ñuy teewlu. Betty Sène, directrice fondation Première Dame bu Gambie. Keroog damay nuyu Mahmoudou Fofana, Adama Baro. Am ku ne ma boole ci Betty Sène, mooy yor fondation bu Première Dame bi.
Waaw, loolu de baax na ñu xam
foofu
Betty Sène.
Betty Sène.
Waaw, Betty Sène Ñoo ngi laa nuyu.
Première dame.
Première dame bu Gambie.
Bu Gambie, ah aywa, ñu ngi koy
Dem Gambie
The First Lady.
Jot na de ah.
Voilà, dem Gambie mi ngi bëgg a jot.
Benn first la ñu am wala?
Nañu takk ñaar la ñu am ñoom. Ñaar la ñu am, ñaar la am.
Ñu naax ñoom a yem. Ñaar la ñu am.
Dëkkandoo Dëkkandoo day wàlle.
donc First Lady rek. Waaw, ak son excellence président Adama Barrow. Am na seen élection yi léegi mu ñëw. Joyeux anniversaire sama frère, sama jumeau, sama xarit la, sama confident la, Baye Mour Mar. Baye Mour Mar Kébé Morante si ñoom ñaar, wax fa dëgg maax ñoom petit.
Temps xale.
Ba fi ñu toll ba bi jaaw.
Ba bi jaaw.
Donc dundal wéral Baye Mour Mar, chéri Maguette, ñu koy nuyu bu baax.
Joyeux anniversaire.
Tribune yéene kaay.
Waaw.
Nee na at mii de.
Ndax fa ngeen jëm a tax.
Ñoom dafa ñu jëm, xam nañ ko. 2026 gii, ñoom baykat yi. Fippu national la ñu woote. Laaj ma nu ñu fës kee ne teeroo atum 2000, ñii bu ñuy taal ay pétale, ah. Ñii di def biisu bu mujj bi ci 2025 bi ak jàpp dugg 2026, ñoom concert de casserole la ñu woote. Ranjang ranjang gu bari, xanjang xanjang gu bari.
Concert gi moom jurul jàmm moom. Concert casserole.
Concert casserole
ñu xam ko ñu ñàkk koo xam, jurul jàmm.
Biñ ko daan tëgg, borom xam-xam yi nee na ñu leen bàyyi leen lii du jur jàmm. Ñoo ngi ni kenn xamul lu Sénégal di nuru. Xol yi benn baaxatu si.
Rey Rey gi bëri na.
Kenn xamatul. Salaamaaleykum, cere ji sax na laalo, jam nañ la paaka, dégg nga. Kenn xamul lu ñu Concert de casserole la baykat yi woote.
Non, dëgg la.
Nee nañu nag ba fa dëgg neexee Yàlla, li ñuy dund nii fipp national rek moo ko mën a dindi. Sept plans d'action la ñu fës kee ne daas fanaanal ngir nag wax fa dëgg neex Yàlla ñu gestu leen. Xam nga ani ama buuba aas baykat yi nee nañu sonn nañu. Conférence de presse vendredi bii ñu dëgmal, dinañ ci becc seen boolu jàmbat ñoom baykat yi. Une tournée bokk na ci seen plan d'action yi, dem ci luuma yi, loolu dañu ko programmé ci fan yi ñu dëgmal ak yeneen pexe yu nga xam ne ñu ngi koy teg ngir ñoom baykat yi ñu gestu leen, ndax seen fipp national bii nee nañu bëgg ñu gestu leen rek la. Une grande manifestation yi ca Kaolack, Avec comme objectif 1 million de personnes. Nee nañ lu mu gàtt gàtt Kaolack dinañ.